Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadatul ulama, samahata shuyuux, asxaab alfadila, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaare yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéen cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag ñu ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na dolle faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Di ko ñaan yàlla na faj aajo yépp, dimbali ñu, suturaal ñu, xiir ñu ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule, lu nu am yàlla na nu am yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am yàlla. Yàlla na nu yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na nu yàlla gën a aaral boppam, yàlla na nu yàlla boole ci ay soppeem, yàlla na nu yàlla boole ci ay jaamam yi mu gërëm, beral leen boppam ba man duñ koo def lu ko naqadi. Yàlla yow mi nga xam ne yaa yor mbalaanam sutura di ko muur ci say jaam, ngi lay ñaan mbalaanam sutura mi nga xam ne kooko muur sa yel du génn, sa bopp du génn, sa dara du fungu. Yàlla na nga nu gën a muur sa mbalaanam sutura bi juudika wa karamika yaa akramal akramin. Yàlla nga jubbanti sunu xol, tàbbal ci ay leer ak njub, dàq ci naafiq ak siis ak xir ak bëgg àdduna ak wutin wu ñaaw ak bañ teraanga yi yàlla y def ci ay jaam ñu bañ koo reconnaître ci sunu xol, te dàqal ñu kiñaan. Nga def ci sunu xol yi ak leer, def ci sunu xol yi njub, def ci sunu xol yi bëggante, doon ay jaami yàlla, nekk ay frère. Yàlla nga nu ko defal bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Mbokk yi, ginnaaw loola nag ñu door a ñëw ak yéen nag fa nga xam ni fa la nu yamoon ak yéen ajjuma jële ñu weesu. Xam ngeen ni noo ngi àndoon ak yéen ci jaamub yàlla bu ñu wax Uzayru. Bi mu daaneelee tam ñu dugg ci beneen jaamam bu ñu wax Isa ibnu Maryama alayhim assalaam. Isa doon jaamub yàlla bu wér boo xam ne noonu la ko yàlla tudde, doon tam ndawal yàlla, yàlla yónni ko mu ñëw nag waroon na nag doxal mission. Mission boobu nag fa lañu war a bëgg a jëm, waaye ñu ngi toll woon ak yéen nag ci judd gi, ndax dafa am tuuma ju rëy ju mu bàyyi ci ginnaawam, te tuuma jooju mooy Isa doomi yàlla wal iyaasu billah, Maryaama jabar yàlla wal iyaasu billah. Sunu borom ne na tuug ci lislaam nag laa leen di wax. Alquran ñun mooy sunu téere te moom la ñu àttewoo, te ki yàlla yónni woon muy nabiyu aaxiru zaman, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla moo ko leeralal Isa ba mu leer naññ naññ naññ, muy alquran ji. Alquran dafa am saar wu mu tuddee Mariama spécial. Mariama bokk ci ñi jigéen ñi gën ci kaw suuf, ndax boroom xam-xam yi dañ ci werante. Boroom xam-xam yi am na ñu ni Faatimatu mooy jigéen ji gën ci jigéen ñi, am na ñu waxee noonu boroom maarifa yi. Am ñu ni Xadijatu mooy jigéen ji gën ci jigéen ñi, ndax ba mu mettee ba metti ba tar, Xadijatu moomu moo ko dimbali ci alalam, sukkandi ko, jàppale ko ba lislaam taxaw am doole.
Ñoo ñëpp nag ñu ngi ci dëgg. Waaye alquran moom bokk na ci li tax ñu gëm ni alquran waxu yàlla la. Moom ba muy tudd jigéen ñi gën ci jigéen ñi, moom Mariama mii la wax. Loolu jafee dindee ngi noonu nag, ndax alquran moom bu xasee ba wax moom sam'an wa taa, dégg nañ te topp nañ. Kon bokk na ci li ñu gën a gëme ne alquran du lépp, alquran du lu ñu fomante, du waxi nit. Mooy bu fekkoonte ni waxi nit la, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee tànn jigéen ñi gën, dana ca boole yaayam, mbaa mu boole ca doomam, mbaa mu sutee kenn. Waaye yàlla moo ne yaa Maryam inna stafaynaaki ala nisaa'il alamin, yow Maryama tànn naa la parmi les femmes du monde, tu es le meilleur, tu es le meilleur, yow Mariam, yaay yaa gën ci jigéeni àdduna bi. Inna stafaynaaka, tànn naa la. Yàlla moo ko wax ci alxuraan yow tànn naa la yow Mariam. Loolu naqari naa dindi. Kon alxuraan du lu Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax nii, wala muy lu ay nit di toog di ko bind, muy ay taalif mag ñu jëkk ñi, déedéet. Alquran waxu yàlla la, moo koy wàccee jox ko Jibril, mu fekk sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi mu nekk mu di ko jox. Mu ngoog. Kon nag uqnuti wasjudi wa'budi rabbaka, lii mooy tax nga gën ci àdduna bi. Ginnaaw tànn naa la nga nekk jigéen jigéen ci jigéen ñi, kon demal nga jaamu yàlla, demal nga jaamu yàlla, su jootalal sa boroom, jaamul yàlla, sellalal sa diggante ak sa boroom. Kon ndeke ku nekk ku méer, ku nekk ku am lu kenn amul, da ngay mel nu kenn melul. Kon Mariama ci critères yii la ko suñu borom subhanahu wa taala tànne, muy jigéen ju baax, muy jigéen ju am personnalité, di ab jaamu yàlla boo xamante ne nii xamul bàkkaar, ndax ndeyam Hannatu moo ko tànn jaayanteeg boroomam ni ko boo ma mayee doom dinaa ko sarax clergé bi, dinaa ko jox jàkka ji. Te jàkka ji waxoon naa la ni jàkka ji mooy al Quds, la Jérusalem. Jàkka jooju masjidul haram di Kaaba ga màgge na ko 500 at. Yonent yàlla Suleymaan moo tabax al Quds. Ba mu ko tabaxee, juif yi jinne ya fa nekkoon lañ doon def, loola mooy seen symbole, moom lañ fa doon jaamu. Ma ngoog Isa alayhi salaam fa la juddoo, symbole am baa nga fa, chrétien yi mu loo ma fa seen tiir. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kere ba muy reñaan di jëli julli juróom yi ca asamaan, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu, lu tax li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul alim basir. Kon jullit yi lool dañu am cër foofa, juif yi am foofa cër, chrétien yi am fa cër. Moo tax waruñu seetaan ña fa yor ay këri jinne ki ay yu kenn dul xam yooyu dafa nekk. Mu ngoog bien vrai que nag ñoom ñoo dominer foofu, waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy Mariama mi nga xam ne moo jur Isa alayhi salaam, ay nit ñu sell lañu, jaami yàlla yu sell lañu, jaami yàlla yu baax lañu. Lépp luñ leen tuumaal nag ci seen ginnaaw la, waaye ñoom dekke wuñu fi woon lu dul li leen yàlla sant, di bàyyiloo nit ñi li leen yàlla bàyyiloo, te muy bàkkaar ak moy. Soo demee ci suratu Mariam, sunu borom subhanahu wa ta'ala mi ngi ñuy nettali Mariama naka la def ba jur Isa alayhi salaam. Bismillahi rahmaani rahim. Wazkur fil kitaabi Maryama izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Wazkur, fàttalikul yow Muhammad, waxoon naa la ko, ma waxaat la ko, waaw waxaat ma ko. Mariama mii ci alquran bi mu nëbboo bëti mbokkam ci nekk ci place boo xamante ni ma nga ca jàkka ja. Waxoon naa leen émission bi passé, Zakaria moo ko yar ci concours bu rëy boo xamante ni Zakaria moo ko gañe woon, ndax jigéen mënuñu ko jël di koy teg ci barab te xamuñu koy kilifaam.
Kere ba ñu àndee ca naar Ordun, ñu sànni ca la xalima Zakariya taxaw, ñu dénk ko Zakariya. Zakariya moom waxoon naa leen moom ba mu gisee ni Mariama saa wu ñëwee ci néegam fekk fi ñam yoo xam ne moom indiwu ko fa te mooy kilifaam, su ko laajee mu ne ko haza min indillah, lii mi ngi bàyyikoo ci Yàlla mi nga xam te mooy sama borom di sa borom, moom ñu ñun ñëpp ñam woowu foofu lay bàyyikoo. Zakariya naa ni man nag comme amuma doom, teemaa ñaan Yàlla may ma doom. Ca la ñaane Yàlla, Yàlla may ko doom di ñuy wax Yaxya. Waxoon naa leen Yaxya lu muy suñu fii. Sunu borom ni isin tabasat ba mu nëbboo ahliha ay ñoñam, ndax booba foofu la nekk ci kaw mihrab ba. Fattaxasat min dunihim xijaaban, mu bàyyi mbokk geeg lépp jël Yàlla teg ci kanamam. Sunu borom nee na fa arsalna ilayha ruuxana, ma yónni ci moom ruuxana sunu dogit, te mooy baatub kun fa yakun. Ma jox ko Jibril ñu ko sama jaam boobu bëgg naa mu am doom. Fa tamathala laha basharan sawiya, Jibril ñëw nuru nuru lu nit, fekk ci mihrab, fekk ci néeg bi. Bi mu nee tëll moom Jibril yor jëmmi nit. Qaalat Mariama daf daan ni inni a'uuzu birrahman mink in kunta taqiya, in kunta taqiya. Làqo na la Yàlla, làqo na la Yàlla yow bu fekkente ne taq yu mi lëmbe dëkk bi moo bàyyi ba samay kilifa ñàkk fi nekk, mu yoot ñëw fekk ma fii bëgg ma saay-saay, maa ngi làqu Yàlla ci yow, te xam nga bu ma làqoo Yàlla, Yàlla dina ma làq, Yàlla ma Yàlla musal ci yow. Soo ko Jibril lay wax. Qaal Jibril ni ko innama ana rasulu rabbik, soxna si man de sa ndawal borom laa, man Yàllaa ma yónni li ahaba laki xulaaman zakiya, ngir ma may la doom ju baax ju wér ju ñaw ju ñor. Comme xam na lu Yàlla, ndax xam ne Yàllaa koy jox lu mu lekk, jox Yàllaa koy jox lu mu naan, lu waa dëkk bi amul, buñ ko tuddee Yàlla kon dana ne tekk xam ni diine li am solo. Ndax jamono booy wax ak nit ko am diine, boo ko ne Yàlla mu ne tekk xam ki ñu ko wax mooy ku mu doon. Nit ko mul diine nga naan ko ngir Yàlla, mu ne waaye ban Yàlla, ay yow, ay waay sarax ma ngir Yàlla, waaye yooyu toppal fële, waay dàqal mu ñëw. Kooku xamul Yàlla rek ak majjuus mooy mel noonu. Waaye ñun la Yàlla nga ne lànk, xamal ne noo mel rek, xamal ne nag noonu la ngay mel ci sa bàmmeel. Koo xamante ne mënee su la jaar ci Yàlla mukk ba am ci yow li ñu bëgg, mbaa ñu tudd la Yàlla ba sa xol dee, nga jàpp ne Yàlla mi ñu ma tudd dominé na ma ba ma def ngir jëmmi suñu borom. Ku àggagul foofu rek xam ne dundoo Yàlla, sa cër yépp a ngi dee. Moo tax bi mu ko nee Yàlla mi sama borom moo ma ne naa ñëw ngir nga am doom, ah Mariama na ne ko qaalat anna yakunu lii ghulaaman, mu man fu may jëlee doom, ana man ak doom kaawteef, walam yamsasni basharun, man siquma góor dara, maa ngi dama vierge, siquma góor, walam aku baxiyan, te nekkuma kuy baraj baraji fu ne ma dugg fa, wala nit ñi dama seet si mukk. Jibril ni ko qaal kazaliki qaala rabbuka huwa alayya hayyinun, noonu nga ko waxee nag effectivement noonu la lépp Yàlla yomb ci yow. Bu bëggee dara nekk dana loola nekkal mu nekk. Yàlla mi la ñoŋol ba nga ñoŋee nii ak yi nga wax yépp effectivement moo tax Yàlla nam ma def ci yow kéemtaan. Mu ne ko wali naj'alahu aayatan linnaas, Yàlla def la ngay kéemtaan ci nit ñi. Yàlla nam ma ngay nekk ku ñu yéem ba abadan, nekk ku ñuy waxtaane ba abadan. Xamuloo góor, amuloo far, kenn seetsiwu la, lambar lambariwuloo, kenn ñëw fi dox ba say photo yi bënn, xamuloo loolu. Doom juddu te du jaarewul fa ñu aadawoo xam ni doom ju juddu nii lay dikke. Yàlla nee na maa ko def ngir nga nekk kéemtaan ci nit ñi, nga doon ku ñu waxtaane ba abadan. Wa rahmatan, te loolu maa ngi ko def nag, Yàlla nee na maa ngi ko def rahmatan, yërmande min naa mu bàyyi koo ci ñun rek. Te saasa wa kaana amran maqdiya, mbir ma nekk mbir ma muy mu ñuy dogal. Ah, diggante ëmb gi ak am doom gi matul 3 heures de temps ba 4 heures de temps ci li gën a gàtt. Borom xam-xam yi nag dinaan ëmb na 9 mois am na, waaye nag fa maa ngi koy wax ajuma ci passé, Foo déggee fa mu ni wa kaana amran maqdiya fa hamalatu fantabasat bi makan shaqi fa ajaa al maxaadu ah gis i naqlati. Kon yooyu yëpp ay fa nee na ci wàllu règlement wu arab, fa foo ko gis xamal ni lu tembere la, lu gaaw la. 1 plus 1 rek égal 2 la. Mu ngoog. Mu ne moo tax mu ni bi xale bi amee doom, fa xamalatu mu uuf ko, fantabasat bii makan qasiya, mu beru nag di kot koti lox ndax tiit, doom taw maye wonu ma, aw ma jëkkër, góor dugg fi. Ah, la ilaha illallah. Waaye nag faja al maxaadu ila jis i nax la, sunu borom ni ko bul tiit te bul jàq. Ku am doom ku nekk soxla ruy, soxla tiir, mbaa diw ñor, mbaa lu ne mel. La ilaha illallah. Ak ku tànn dama ko moy ci léegi ma wan la dara. Xaalat Mariama moom ma ngay wul ko kebatu ko rek. Xaalat Mariam leen yaa laytani mittu qabla haza, ay man fu ma jëm, ay ngal la man, aka neexoon ma deete wuute ko, ay gi gàcce fu ma koy waxe ji, mu man tee maa yuuxu nit ñi wallu ma, waay ay man fu ma jëm, aka neexoon ma dee ñu fàtte ma, wa kuntu nasiyan mansiya, ma nekk ku ñuy fàtte. Lii de sama dund gi xaw ma fu ma koy waxe, mënumaa set, mënumaa miim, te am na tuuma joo xamante ne nii wallahi yowmal xiyaam lay leere ji, yowmal xiyaam rek lay leere ji. Allahu akbar. Sunu borom ni ko déedéet, fii lay leere naññ. Fa naadaaha min tahtiha, rek am lu ko woo ca suufu garab gi. Allah tahzani Mariama, bul jàq, Mariama bul tiit, qad jaala rabbuki tahtika sariya, yàlla defal na la ci suuf gi ruy, ruy beeg fonde bi, nu mu tudd, lu ñor, lu neex loolu, diw ñor ak tiir. Wa xuzzi ilayka bi jiz'i naxlatin tasaaqat wala tusaaqit alayki rutaban janiya. Jëfandul ci ëkku tàndar bi nga gësam ko, soo ko gësamee rek tàndar bi day ñor xom, loo ci bëgg mu doon ko. Gis nga kon da nga daan jàpp ni kenn nekku fa. Léegi la Sénégal mel melokaan woo xam ni boo ëmbee 2 weer rek commencé lar-lari, échographie, testament, ay analyse, budget yoo xamante ne kenn du xam fu mu jëm. Te bu njëkk sunu yaay yi, sunu maam yi dañ daan am ba wasin sax doo xam ni rek tubaarkàlla. Waaye léegi un mois boo ko jëlee rek yaa ngi kër docteur, test guddi, test bëccëg, analyse, échographie, te loolu lépp ab xaalis boo xamante ni du luy maye te yombul. Waaye xoolal rek yàlla ni muy mayee, xoolal yàlla ni muy mayee, kii mu may nii ba pare wër ba du ko defar ka ab ruy ca tëkk ëkku tàndarma gu wow. Sunu borom ni ko fa kuli washrabi, lekkal te naan, wa qarri aynan, te nga fomp say rangoñ. Fi imma tariyanna min al bashari, bu la nit gisee ahadan, kenn ci nit ñi bëgg la wax loo, fa quuli, nee ko hey, xullil sa bëti xol ñépp laa wax. Bu nit ñëwee di la bëgg a rey wax ak di la tuumaal ak di la indi ay jafe-jafe, fa quuli, nee ko hey, inni nazartu li rahmani sawma, man daal dama woor, dama woor wax, dama woor wax de. Falan ukallima al yawma insiyam, duma wax ak nit tey, duma wax ak nit. Gis nga ndekete kon koor, ñàkk a wax rek koor la, ndax wax lu ñor nga wax, lu ñor nga wax, yéen doom mbel mbeli ba ngoon jot, waxoo fulla, waxoo fayda, fas say sikkim nett rek. Loolu musiba la, loolu musiba la. Waaye mbokk yi, dama romb benn passage tuuti bëggoon ci taxaw, te mooy xoolal kii am doom te amul jëkkër, nga xam ne yàlla du moroomu kenn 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 laa la wax ni lu mu bëgg a def rek, wa ma tashaa'una illa an sha Allah, illa an sha Allah. Dara lëf bala mu leen a neex rek dafa neex yàlla ba pare, dara du leen neex muy am loolu dafa neex yàlla ba pare. Waaw kañ, xoolal kii am doom te amul jëkkër, Dinañ ci ñëw ci waxtaan ni la xëy na inna masala aadama, inna masala Isa ka masala aadama xalaqahu min turaab. Melokaan yonent Yàlla Isa mook aadama yam rek. Aadama Yàlla ko bind, amul baay, amul yaay, kenn nampalu ko, kenn feralu ko, Yàlla ko bind ba mu neex ko di ko kun nekkal fa yakun, mu nekk comme ni mu nekkee. Waay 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 waay, Mariama wala bokk Isa moom it Awa laa bëgg a wax, Xawa sunu maam moom it amul yaay amul baay, parce que dañu ne dañ ko bind ci faaru càmmooñu maam Adama alayhi salaam. Loolu xadis bu wér la, boo demee ci Minhajul Muslim ma nga fa. Am na sax ñu gëmul loolu, waaye boo demee foofu ma nga fa ne wét wétaan. Riyaadu Saalihiin tam indi na ko. Am na ñuy féministes yi contre loolu, ni ku wax ni góor ñu ngi ko bind ci jigéen, ñu ngi ko bind ci faaru jigéen, waxuloo dëgg. Man mos naa dégg benn conférence kuy wax, waaye loolu njuumte la, njuumtal gu wér la. Jigéen Yàlla nga ko bind ci faaru góor. Waaw kañ, nii la demee. Gis nga kon Yàlla bind na Aadama, amul ndey, amul baay, amul dara, mu bind ci faaru càmmoñam jigéen di ñu Xawaa, mu bàyyi ko ci luy dund. Aadama moo bàyyi ko ci lu dundul, moo tax ñu tudd ko Adam. Moo tàmbalee ci lu amul. Adam muy Adama moo tàmbalee ci lu amul, moo tax amul. Xawaa mooy lu ñu dottee ci luy dund. Moo tax natiiru jigéen ak natiiru góor du benn. Jigéen jàmm, ree, yor jikkoy sapeur pompier, lal bu nooy, ngegena yu dëll, sa col gu rafet, takkaay yu rafet, lekk lu neex, toog fu sedd. Loolu mooy natiiru jigéen. Jamono bu ñu séenee jigéen nag ca safo ya wala muy kalamburi ca kaw buum ya, ah bu boobaa nag moo tooñ boppam. Waaye nag bu góor ñëpp dawee seen responsable, jigéen dem ñëw rek jël liggéey yi. Kooku point d'interrogation la bu am solo. Gis nga Yàlla noonu lay mayee. Xoolal jabaru soxna maam Ibrahima alayhi salaam, dem na ba am 95 ans, Yàlla door koy may doom ju Ishaq. Xam nga Yàllaa ngi noonu. Kon xoolal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soxnaam si ñu wax Xadijatu am na 45 ans, mage na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 15 ans yu ron. Yàlla may na ko ci juróom benni doom. Nga xool ñaareelam wala ñetteelam bii ñuy wax Aïcha, moom rek la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musa takk ci jànq koo ne moom la musa takk te tekkul góor takk ba pare. Moom dong sëy na ak moom 21 ans yoo xam ne ëmb bu yàqu sax mus cee jaar, maanaam musul am doom laa bëgg a wax. Mu génn àdduna, mu dundaat 63 ans ginnaawam te kenn takk ko, ndax jabar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ko takk, ndax ñooy ummahatul mu'minin, ñooy ndey jullit yi, kenn takk sa ndey. Ku dul kii nag keneen ku mën doon dañ takk sa jabar. Waaw waaw. Kon dama la bëgg ni Yàlla mi jaar fii jaaraat fii. Kon nee na tuuma yii ngi may tuumaal nan dama am doom ak dama am jabar, toog bu ma doon am jabar ak doom kon asamaan si dal ci seen kaw, mbaa ngeen bëtax ci suuf te ni meng ne mentañ. Li ngeen di def, li ngeen di daj ba ami doom, jomb naa koo daj. Loolu jomb na ci Yàlla. Moo tax mu ne ko ku la ne hee yow mo sa doom ji, nga ne ko wax leen moom de, man day waxal ak moom. Wala kalimal yow ma duma wax tey mukk ak nit. Liggéey Mariama laxas na doomam, fa atat bihi qawmaha, mu ñëw nag ci dëkk bi, jóge na ca jàkka ja ak doomam, ñëw na ci këri mbokkam, taxmiluhu, ma nga yor bébém. Ndaka ñu seen kër rek, xaalu ñu ne ko yaa Maryam laqad jiti shay'an fariya, yow kat indi nga lu wéet ci famille bi, indi nga lu kenn xamul, duma lu ko nëbb te kenn du lu ko nëbb, def nga lu kenn dul def. Laqad jiti shay'an fariya, indi nga lu wéet. Yaa uxta Haaruna, yaa uxta Haaruna, yow fereru Haaruna, ah maa kaana abuki imraa sawin, sa baay day daawul nekkul ko teggi ndawal, sa baay day daawul jalgati, sa baay day Ku baax la. Wa maa kaanat ummiki baghiya, sa yaay itam beewul. Lii nga def nii, indi doom joo xamante ne dégguñu alxeyri, kenn yeyul gura. Sa baay de dund na ba toll ni mu toll, musuñu koo xamal. Sa yaay itam de dund na ba toll ni mu toll, muy meer Xanna, muy ko baax. Décevoir nga ñu de. La ilaha illallah, décevoir nga ñu de. Lekk Mariama fa asharat ilayhi, mu fitasu, junj leen, junj leen xale bi, ni leen maanaam wax leen ak moom, xale bi mbir la de, lëf la de, gone gii wax leen ak moom, wax leen rek ak man, bu leen bu ma kenn laaj dara. Xaalu, ñu ne ko: kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya? Xanaa da nga ñu bëgg a dofloo wala da nga ñuy reetaan? Naka la ñuy mën a waxtaane ak gone goo xamante ni mi ngi ci berceau, xale bu tooy xib, liir bu tooy xib, mi ngi nii, mi ngi ci biir réeg fii, ñemewoo ko sax naj bu baax, nga ñuy wax, xanaa da nga ñuy fonto? Mariama, ñun dul sa moroom rek. Yàlla daal di def wax nag ca jaamam ba, ca Isa alayhi salaam, almasih. Lu mu wax? Qaal inni abdullahi aataani alkitaab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsaani bilsalaati wazakaati ma dumtu xayyan wa barran bi walidati wa lam yajcalni jabbaaran shaqiya wassalaamu alayya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubaasu xayya. Zalika Isa bnu Maryam qawlu lxaqi allati fihi yamtaruun. Ma kaana lillahi an yattaxisa waladan subhaanahu ida qada amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun. Sadaqa allahu al-azim. Ndeysaan, surtout Mariama, surtout Mariama la Yàlla waxloo jaamam bi muy Isa alayhi salaam. Aaya 29, suñu borom nee na Isa daal di wax ca biir berceau ba, kàddug mag nag, mel na mbër, wax ca kaw, ñépp di ko dégg, kenn du fa nekk naan kuy wax ak lu muy wax. Wax ju leer nañ la wax. Xam nga lu mu wax? Inni abdullah, hey, man kat jaamu Yàlla laa bu Yàlla yabal, ci jaami Yàlla yi Yàlla yabal ci laa bokk. Inni abdullahi, man jaamu Yàlla la. Aateen yal kitaab, jox na ma téere muy Injil, la Ancien Testament. Wa ja'alani nabiyan, mu def ma homme de confiance am, di déyanteeg man, di ma wax li ma war a wax, di ma def loo li ma war a def. Wa ja'alani mubaarakan, mu def ma may ku barkeel. Yàlla def na ma may ku barkeel. Aynama kuntu, fu ma fi mën a nekk sama giirug dund. Awsaani bi salaati, dig na ma may julli, ba may julli du ma bàyyi waxtu, dama war a julli. Wa zakaati, may génne asaka. Maa dumtu hayyan, sama giirug dund. Wa barram bi waalidati, sama yaay ko baax la. Sant na ma itam may rafetal jëm ci sama ñaari wayjur. Sama yaay as gor la, sama yaay du caaxaankat, sama yaay li ngeen foog nekkul ci moom. Gor a ngi nii, garme ngi nii, garara ngi nii, ku baax a ngi nii. Wala muy jax ni jabaaran shaqiya, Yàlla ñoŋal na ma nag ba may itam du ma doon ku rëy, du ma doon kuy teggi ndawal, du ma doon ku ñàkk xam boppam. Wasalaamu, jàmm dana nekk ci man, kenn du man ci man dara. Yow ma wulitu, bi ma du bis bi ma juddoo ba fii ma toog di wax ak yéen, ngeen di ma dégg, kenn mënul ci man dara. Wokkalam kenn mënul ci man dara, te ku jéem ci man dara doo man dara. Kon li mu wax ji, li muy tekki mooy wama qataluuhu wama salabuuhu, reyuñu ko, pendre ko. Comme dañu wax ni Isa dañu ko pendre, suñu boobu nee na tuug kenn pendre ko. Wama qataluuhu, pandruñu ko. Wama qataluuhu, reyuñu ko. Wama salabuhu, pandruñu ko. Walakin shubbiha lahum, waaye nag Màndargaal nañ leen, nuróolool nañ leen ku mel na moom, ñoom moom ñu yëkkati ko mu jëm ca kaw. Dina ñëw ci boobu paas incha allah, ci waxtaan ne leen jëm. Jenn waaye ngi nii nee na Isaa xam naa fu mu nekk, moom ngeen di seet, kaay leen dem, ma nga ca néeg ba, na leen dem, maa faaka bàyyi léegi, na leen dem. Jiitu nag di wane Yàlla yëkkati Isaa dem ak moom, yóbbu ko ca moom. Doon nag ci kaw la ko yóbbu, doone ci suuf la yem, parce que boo nee ci kaw ñu laaj la ne la Yàlla da ci kaw la nekk. Kon Yàlla fu sa bët tegu te gisoo fenêtre rek, loolaa Yàlla ci yow. Yàlla ne maa koy yëkkati rawale ko. Waaw, yow mi jiitu woon ni anamu génn nañu, gisuñu kenn, yow rek yaa génn, yow la ñu rey, kon yow la ñu daaj, ndax yaa moon yéene ci jaamu Yàlla boobu pour ñu mën koo rey, far nag yi fi këpp ci sa kaw. Moo tax mu ni wasalaamu alayya yama wulettu, jàmm dana nekk ci man bi ma juddoo ni kenn du man ci man dara, wa yow ma amuutu, te ba ma génn àdduna ba ma fay jóge kenn du man ci yow ci man dara, wa yow ma ubaasu hayyan, bés bu may dekkee tam dana dekkee ak bakkan, kenn du man ci man dara. Sunu borom nee na zalika Isa ibnu Maryam, lii nag mooy Isa ibnu Maryama, lii mooy conversance ak waxtaan wi nga xam ni Isa wax na ko ca jamono ji ak mbokki yaayam yii. Sunu borom nee na waaw, qawlul xaqi allati lazi fiihi yamtaruuna maa kaana lillahi an yattaxisa waladan. Waaw, waxi dëgg ji nga xam ne ni Isa wax na ko ci kanamu mbokki ndey ji ak ci kanamu yaay ji, muy waxi dëgg joo xam ne kenn mënu ko toxal, kenn mënu koo weddi. Lan moo ci indi Yàlla am na doom? Lan moo ci indi Yàlla am na doom? Sunu borom nee na subhaanahu tuub iza qada amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun. Sunu borom nee na jóg leen foofu, maay koo xamante ne lu ma bëgg nekk loolu day daal di nekk. Su ma nee nekkal mu nekk, su ma nee asamaan si dankalikool ak suuf du mat seconde, su ma neexoon léegi mu leen muy taw xaalis wala muy taw or, bu ma neexoon léegi jant bi dootu leen ko gis. Kon tuuma yi ñaaw yooyu ñuy wax ci sama der, nee leen allahu ahad, lam yelid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, mooy càppaacoli ji, moo man lépp, moo xam lépp, moo fekke lépp, jëlewul dara ci kenn, xaarul kenn, kenn dimbalu ko ci lenn, jëlewul lennam ci kenn, bëggul kenn ku ko dimbal ci dara, ndax kenn daa jotewul fa mu nekk ba di ko dimbali. Te lépp yomb ci moom, lépp nekk ci wetam, ba lépp lu mu bëgg loola nekk dana loola nekkal mu nekk ni mu ko bëggee. Waaw, kon nag lu ci indi njurum doom, lu ci njurum doom, sunu borom nee na subhaanahu, gàcce ngaalaam, bu ma ko déggati mukk. Innama amruhu iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Lu mu bëgg lu nekk da daan loolu nekkal mu nekk na mu ko bëggee. Lu ko inna Allaha, xam leen ni Yàlla, Isaa mooy wax ba léegi, mu ni wa inna Allaha, xam leen ni Yàlla, rabbi mooy sama borom, wa rabbukum ak yéen ñii, bu leen ma xooli bët. Yàlla mooy sama borom, mooma moom sama ndey ji, waaye moom leen yéen ñii. Su ngeen nangoo looloo am, su ngeen lànkee looloo am. Faabuduhu, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, jaamu leen Yàlla, wéetal leen Yàlla, màggal leen Yàlla, bàyyi tappale kiw sos, bàyyi leen tappale ki sos. Isaa ni haasa lii siraatu mustaqim, mooy yoon wi jub xocc jëm kër Yàlla, ku ci jaar mucc nga, ku ci jaar na gisuma la mbaaw. Lii mooy li ñuy coow te Alquran nettali ñu ko ci Isaa doomi Yàlla la ak Useyru doomi Yàlla la. Yàlla nee na wax ji ma gën a naqari ci kaw suuf te doom aadama di ko wax, loolu ci la bokk. Dafa am yuy jomb ci Yàlla, yooyu ak noo ko mën a tudde, dafa am yuy jomb ci Yàlla. Takki jabar dafa jomb ci Yàlla, jurum doom dafa jomb ci Yàlla.
Bi mu fi nekkee moom képp, nekk ko fekk lenn, moom kot dong fii ngay toog du xool. Te wax nañu sax ne asamaan bii ak suuf si benn biddéew la woon rek bu fi nekk, mu soob ko, mu tawwi ko, mu nekk lii mu nekk ak li ci nekk yépp. Te noonu la ko ndar keppe ci loxoom. Mu bind nit, ndax nguur balaa neex nga ami géwél, am ñu lay jaamoo ko tagg. Mu soqi ci leeram gi jaamam bu ñuy wax Muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko kuuni Muhammadan, nekkal Muhammad. Leer ga nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaamu sunu borom nag 10,000 at ak ñaar, 12 000 ans yoo xamante ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeram gaa ngay sabbaxal subhaana rabbil azim wa bihamdihi, subhaana rabbil azim wa bihamdihi, subhaana rabbil azim wa bihamdihi, sansewul wax, sansewul position, 10,000 at ak ñaar moom la sang bi alayhi salaam de. Ba mu pare ca boobu duggaat ci beneen faculté 10,000 at ak benn. Booba suuf amul, asamaan amul, garab amul, géej amul, àjjana amul, kursi amul, safara amul, lawxo amul, dara amul, yàlla képp ak jaamam boobu mu wax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malaaka yi sax amuñu, ndax ñoom ñépp ñu ngi leen bind ci leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayyidul wujudi, nuurun min an nuuri qad awda'tahu hikaman tafiidu faydan alal axlaaqi yallaahu. La ilaha illa allah. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi moo demee ci 10,000 at ak ñaar, 10,001, 10,000, 9,000, 8,000, 7,000, 6,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, 1,000, ci la sunu borom tàmbel ko nag ni ko nag wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habib. Kooku la Mawlana Haj Malik wax ca xilaas ca téeram. Waaw waaw, xalaqtuka li ajli, dama la bind ngir rek yow rek yaa ma jaamu. Mboolem ku ñëw ku nekk dafay jéem a def symbole ci li nga jaamu ngir mu mérito teraanga ëllëg. Waaye ñun defaluñu yàlla lu mu ñuy tere la ci dara ëllëg, mënuñu ko sax. Gi nga salaatu ala nabi sax, julli ci kii ñu wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam, njukkal la pour au moins ñu xaw a mérito teraanga ji ñëw ëllëg. Ndax amu ci kenn ci ñun koo xamante ni def nga li mu def, lekkoo naanoo di tudd yàlla rek, tudd yàlla rek ci at yii bala wax nii. Yàlla ni ko nag dinaa la rafaatale ay mbindeef yoo xam ne ci sa leer gi laa koy bind, ñama ca nangul di sabaxal la ñuy sabaxal ma leen cay terangal ëllëg nar leen ci dugal àjjana te yërëm leen, sa garas at yow yaa tax. Ci la yàlla bind asamaane juróom-ñaar ci leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ci la yàlla bind suufi juróom-ñaar, géej juróom-ñaar, biddéew yeeg jant beeg weer weeg. Te xam nga jant bi lu muy leer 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 doon na ñaan sax ni yàlla soo ma mënoon may un dixième mu leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kon nga xamante ne du moroomam. Aïcha nee na sang bi alayhi salaam bu musa jant bi musaan so ba mu dugg ci néeg bi te ñu fay làmp bi, su duggee day leer nañ ñi mel ne làmp courant. Nee na mos naa di ñaw benn mbubb, sang bi alayhi salaam ni tëll ñëw fekk puso bi wadd, ci saa si laa gis puso bi daal koy for nasaat sama puso di continuer di ñëw ci leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku du moroomu kenn, sayyidul wujud wa alami shuhud. Moo tax ci leeram googu tey seetal ci wàllu Senelec, soo doon jël exemple, suñ la defalee poste bi tey par exemple, poste bi ay secteurs yi ñuy ñot di foofu ba tabax ko muy poste bi nga xamante ni secteur bii fii mooy seen, fii la ñuy concentré seen lépp. Bu fii paane fii la ñuy ubbi xool fan lañu mën a, fan la paan bi nekk ak fu ñu koy dépanner. Secteur boobu maanaam central boobu ci la ñuy ñoddi nag ay poto làmp yi yëpp nañ leen ne ñoddi mu ñëw ba sa buntu kër, ñoddi ko ki fii la mu ñëw ba ci buntu kër bi, Taxul ba léegi nga mën a sañ a jël sa fil aji ca kaw di taal sa frigo mbaa ngay taal sa télévision. Ba déedéet, ba léegi dafa am ordre. Bu xasee ñëw sa buntu kër nag, ci lañ lay ñoddil nag mu wàcc ci biir kër gi. Suñu ñoddee mu ñëw ci biir kër gi, ñu defal la disjoncteur. Disjoncteur boobu mooy transformateur bi, mooy wàññi tension bi ak voltage bi. Ci ngay mën a jël nag di dugal ci biir salle bi, dugal ci biir néeg bi, dugal ci lépp, ba sa portable bi li mu soxla ci courant, soo ko roofee ci prise bi mu mën laa jox li nga soxla. Télévision bi boo ko roofee ci prise bi mu mën laa jox li nga soxla. Waaye boo nee dama fay bàyyi prise bi wala nga bàyyi fi porte lampe bi, dem ba ci central ba dem dafa branché, ma yaakaar ne yow sax sa wàllu bopp boo reppul doo def loolu. Moo tax sang bi alayhi salaam du moroom kenn, képp kuñ koy tëkkaleel du sa moroom, séenoo sax pëndam, sallallahu taala wa sallam. Moo tax mooy ashraful xalqi, xaatimu nabiina, imaamil mursalina, sayyidul wujud, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kilifa yonent yàlla Isa, kilifa yonent yàlla Muusa, mooy kilifa ñëpp. Certes Ibrahima ci diineem la ko yàlla orienté, ittabi millata abika Ibrahim, toppal sa ngirum baay Ibrahim. Waaye Ibrahima lu muy baax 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 baax, ci leeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko bindee. Aadama mii xëy na di nga ma laaj Aadama, kon Aadama moom anamu? Booba Aadama bi yàlla di bind Aadama, booba sang bi alayhi salaatu wasalaam xam na nubuwaam, booba ràngoon a garaatub nubuwaam, te mooy garaatub déeyaleeg boroomam subhaanahu wa taala. Mu doon ko yàlla di consulter, mu doon ko yàlla jox cër, mu doon koo xamante ni mbooleem ñi yàlla yónni ñépp ñu ngi xettaliku ci daraja yi Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Ak lu jafe-jafe am, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko gaynde yi tudde, tur wi ñu koy wooyee ñoom ci le monde di gaynde. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw turam le monde di jën, ni ñu koy tudde ci biir géej gi, ni ko jinne yi tudde, ni ko malaaka yi wooye, ni ko jur gi di tudde, naka la tudd ci jaww ji, asamaan bu nekk naka lañ koy wooyee, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem yàlla yónni woon ñëpp, nga ni daanaka 25 yonent yi alquran tudd, firi kay sax dinañ jàll ba 124 000, waaye 25 yi yàlla tudd, am na koo xam ne ni alquran tuddul turam direct te tudd ko muy Chanville. Kon li gën a neex ci nettali mooy bañ a weddi rek kenn, bañ a weddi kenn rek, te xam ne yàlla mën na lépp. Ñoom ñépp keroog aadama bi mu laalee garab ga, sababas ñëw fii ci suuf, yàlla teral ko ba mu tedd, yàlla yóbbu ko nag ci 5 étoiles, mu toog fa. Yàlla ne ko lekk lu la neex ba keroog sa ambassadeur bi pare, parce que ambassadeur bu ñu nommé te locaux yi pareegul mën na dal ci hôtel. Looloo daloon aadama, ñu wàccee ko ci 5 étoiles. Yaa aadama uskun anta wa zawjukal janna wa kula haythu shi'tuma ragadan wala taqraba hazihi shajara fa takuna mina zalimina. La ilaha illallah. Keroog ba mu juumee ba laal garab ga, Jibril moo ko ne am na tur wooy gis ci biir àjjana muy Muhammad, jaaral ci kooku boo bëggee yàlla jéggal la. Mu ni ko kuy kooku? Mu ni ko kookoo tax ñu bind la, bind ma, bind àjjana ak safara ak kursi yu xéewal yi ngeen am yépp yépp yépp, tur woowoo tax, jëmm joojoo tax yàlla binduñu, boo ciy jaar yàlla di la jéggal. Mu julli ci sang bi alayhi salaatu wasalaam. Suñu borom ni ko foo déggee loolu ak foo ko xamee? Fekk xam na lépp yàlla. Mu ni ko Jibril moo ma ko wax. Mu ni ko dinaa la jéggal, waaye dinaa la yóbbu ndax sa loko pare na, dinaa la yóbbu ci daaru duniyaa, nga tooñ ma fa, sa jabar tooñ ma, nga jur doom mu tooñ ma, ngeen di ma tooñ ba ngeen bare yéen ñëpp, ngeen ñëw ma jéggal leen ngir barke turu kii nga ma wax, nga xam ne ba may jaamu kenn ci yéen xewul, mooy Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Yal na yàlla defal jàmm, yal na ko yàlla bëggloo, yal na ko yàlla soppaloo Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Kon mbokk yi, ñu teg fa suñu baaram ba ajuma jëla ñu jëm. Oustaz Alioune Sall ngi nii ak i téeréem, buñ daane leen jox sëñ Mbàkke Sylla mu ñëw ak yéen ci xamtu incha allah. Bu guddee nag dina ci al minbar 22h30 incha allah, ci la ñuy tàmbali waxtaan woowu le. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi, Pape Ablaye Dieye mon ami et frère moo nekk ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.